Ko defee nag di ci dimbale ko téere Yàlla bi. Man dama jaaxle sax, mësuma gis mukk téere bu mel noonu, mukk mukk. Di ko dimbale ko daal, lenn benn rekk laa ci gis sikk, mooy boo ko miinee xeeb ñépp. Waaw, boo ko miinee rekk xeeb ñépp. Waxin la ne boo ko miinee kay ngay soog a fonk ñépp. Waaw, waaye rekk am solo gi mu am solo dafa ëpp, te mel ni nun dañu koy réere, dañu koy réere. Moo tax Cheikh bu ci daan maye ndigal, daanaka boo dee liggéeykat ci tool walla ci commerce, daf lay ciy joxe rekk ñaari aaya yu nga xam ni daf lay guider ngay def sa ñaari xisib soog a dem sa atelier, def sa ñaari xisib soog a dem sa tool. Ndax xam na diisaayu téere bi, xam na ko. Mooy Cheikh lu ne xam na ko, ma wax la ko, lu ne xam na ko. Loolu lim ci daan daj kenn du ko daj, waaye téere la bu nga xam ni kéemaanam dafa ëpp. Tabarkalla, doomu soxna yépp nag ñu ngi ci di def li ñu mën, waaye xam nga rek ni jamono demee, ñu ngi ci nag di def lu ñu mën, lu ñu mën. Waaye man ci sama wàllu bopp mënuma déglu waxtu lëmm nit di ko jàng alxuraan te jóguma dem, mënuma ko. Dafay diis lool ba mu ëpp, Yàlla xam na ko. Waaye rekk it moo wax ni moo ko wàcc bi lisaanin arabiyyin mubiin. Bu ko defee nga rafetal sa arab, farata piir la. Waxuma arabantu yi, mais nga rafetal sa arab dëgg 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 pour nga jëriñoo kitab bi. Mësuma gis mukk mukk mukk, damay jàng téere yi ci des, mais mësuma gis mukk kitaab bu mel ni bi Yàlla wàcce ci yonent bi. Amul fenn, amul fenn. Moo tax Cheikh tabarkalla tabarkalla leer piir la ci am, ku yéeme la te du wor na. Cheikh du wor mukk, li mu waxoon ak yonent bi jàddu ci dara. Ndax itam ku bañ aada la, moom nanguwul aada, xaqiiqa rek la nangu, Yàlla xam na ko. Moo tax seetal li ko dal bi muy laata dem, la dajale njabootam yépp ni leen bu ngeen ma dencee rek ñibbi leen kër, dellu leen kër, lu ko moy ñu bëgg leen def ilimaan baa ñu bëgg leen def xalifa, te kooku damay war yonent bi, waxante wu ñu woon loolu. Ndax moom rek moo mën a tànn, man mënuma tànn dëgg-dëgg. Moo tax ba mu faatoo ba ñu denc ko rek la waa këram fabu wuti àll ba. Ñu dem ba ci digg ba, seen xol mayu leen ñu dem, ñu dellu si, dal di gas bàmmeel yóbbaale Cheikh, dem ba génn dëkk ba, mag ñi yëg ko, war seen fas dabi leen, nanguwaat Cheikh delloo si ko, tabarkal, nanguwaat ko delloo si ko. Ndeysaan caalit rek, ndax bëgguñu bàyyi Cheikh gannaaw, dëkkul Faas, moo tax bëgguñu ko fa bàyyi, ñu bëgg ko jël yóbbu ko. Moo tax nga ñëwentu ko rek. Waaye rek gis nga ñoom seen biir kenn xamu ko, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Moo tax ndeysaan taawam, xam nga ci la ñu reyee taawam, taawu Cheikh, seetal loolu. Ci lañ ko, ndax rawale ko moo gën. Ñoom seen dee du dee, dañ ko rawale, ndax bu ko bàyyi woon rek ñu def ko fa yilimaan baa ñu def ko xalifa, te kon dafa yàq liggéeyam. Waaw, moo tax mu bàyyi atraak yi rey ko, parce que Cheikh noonu la demee, Yàlla xam na ko.